Nit ñi rek France ne moo ñu
Mais loolu dëgg de, loolu dëgg de.
Voilà.
Moom gars yi dañoo gëmoon sénégalais ci boom. Fodé moo gëmoon ni France par force moo war a.
Non, moo ñu colonisé nag. Xam nga loolu tam da ci joué.
Waaw, léegi loolu nag.
Moo ñu colonisé. Yow looy làkk? Tubaab looy làkk.
Mais jàpp Effectivement.
Suñuy texte yu ci bëri. Daanaka boo ko méngalee léegi France benn la.
Lépp France la ko bind, ça c'est vrai.
Waaw, parce que moo ñu colonisé.
Mais loolu dafa war a changer.
Waaw, léegi nag Waaw.
Loolu gëm naa dina changer ji. Gëm naa dina changer ji. Parce que tamit France aussi, comme ni nga ko waxee, mënul nekk sa mën na nekk suñu partenaire, mais mënul nekk suñu premier partenaire par force. Wax ma du ko nekk de. Xaw ma ndax di nga fi may waxee. Maam waruñu jël na par force rek moom rek moo ko war a nekk.
Non, loolu déedéet.
Mën na ko nekk.
Loolu musul nekk sax.
Mën na ko nekk.
Loolu musul sax nekk.
Waaw, mais Sénégal, est-ce que xam nga ñaata entreprise française ñoo fi nekk? Plus de 255 entreprises françaises ñu ngi fii Sénégal.
D'accord.
France, accord coloniaux yi ñu tegoon. Si 11 accords yi da cee bokkoon. Sénégal du dem fenn di fa waxtaane ay partenariat lu dul daa wax ak France ba France na ko awma ko te jox naa la autorisation nga dem ci beneen pays. Accords yooyu ba léegi mu ngi fi.
Merci beaucoup.
Mais gars yi ñoo ko jël sànni ko fee, dem doxal seen intérêt seen bopp. Léegi nag États-Unis, donc jàpp naa ne Trump moom, li mu bëggoon dakaa amul. Parce que jàppoon na ni bu tegee pression, refuser ay visa na non, yéen bokk ngeen si ñi nga xamante ne ku ci amul kayit dama koy génne si 35 pays, wax wax peut-être gars yi dinañ ñëw nooyal wala ram ci kanam, mais du demee noonu. Te sax déjà président bi sax bu fa demee nii dina ko jéem a déstabiliser, parce que gis ngeen Zelensky ba mu ko éviter foofu. Ak président bu kii.
Vladimir.
Non, pas Poutine sax, Poutine moom mënu ko def loolu. Am na benn président africain bu mu ko defoon, tegal ko benn vidéo naan ko dégg naa sa dëkk da ngeen a bañee affaire. Donc moom loolu lay def, day jéem a jouer genre jeu yooyu. Mais le président moom, ak nu ñu ko xamee, du fa wane ñàkk fayda.
Merci beaucoup.
Day dem pour jéem a améliorer conditions de vie yu Sénégal yi, incha Allah.
Merci beaucoup. Ayca Babacar, par rapport ak participation sommet Washington boobu noonu nga xam ne ñi ngi siy xaarandi lu bëri, mais li ma boo joxee sa gis-gis ba pare, est-ce que itam lii nga xamante ni moom la Diomaye dem wuti tey si sommet bi ni mel, mënuñoo wax que ne ay wax yu xaw a waroo la ak moom premier ministre Ousmane Sonko si wàllum diplomatie ak aussi wàllum moom sa bopp, parce que ñu bëri dañ jàpp ne kàddu yooyu mu yëkkati woon si visa yi ŋàññi ak xaxar waa États-Unis la, tey ñu gis président di fa dem?
Waaw, merci. Gis nga, Pastef leen nañ tële muy wàllum diplomatie. Parce que xëy na lu bëri lu yàqu si wàllum diplomatie, ñoom luñ koy gérer, loolu noonu moo ñu yàqal lu bëri.
Comment ça?
Ndax bu ñu waxee Ousmane Sonko, defe naa ni waxoon naa ko si commencement bi. Gis na tweet yooyu noonu muy def sax daf koo jarul woon, mooy ba ñu refuser visa yeeg yooyu noonu. Tweet yooyu noonu daf koo jarul, parce que am na yenn yoo xamante ni affaire de diplomatie la. Am na nenn noo koy gérer wala nenn nooy gérer affaire yi, maanaam ñëpp dinañ gis nga, maanaam entre les relations avec les autres pays. Diplomatie da ciy am solo. Ba si visa yi ñuy refuser, am na nu mu ko doon gérer si di wàllum diplomatie. Kenn duñ ko refuser le visa. Te dafa am lu Ousmane Sonko daan wax, soo waxee mun la soxlawuñu kenn, soxlawuñu diw, soxlawuñu diw wala soxlawuñu kenn, soxlawuñu benn réew. Occidentaux yi sax dinañ jóge fële daal di ñëw fii nii. Mais léegi-léegi rek yaa ngi koy wax te dama see ànd ak yow, muy que ne amul benn réew bu soxlawul beneen moroomam. Mais même relation entre les pays, da ngay fexe tamit ba mu mën a doon gagnant gagnant, yow nga gën see gis sa bopp, yow mi sa bor, yow mi nekk sa dëkk. Mais daf ñoo ñëwoon gëmloo que ni ñun soxlawuñu lii. Essayer de comprendre fu may waxee, parce que lu mu gëmloo woon ak léegi lu muy bëgg a gérer, ñaar yooyu dafa am différence bu rëy.
Mais li nga wax, man fàttaliku ma fu mu ko waxee de. Man lire naa programme Sonko yëpp, livre yu mu bind yëpp lépp yëpp, pétrole, gaz, solution yëpp bi mu bokk ak le ministre de l'urbanisme.
Kii Fofana wala.
Waaw, kii fàtte naa tur bi, dina ñëw. Yooyu yëpp lire naa ko, mais amul fenn fu Sonko ne maanaam Sénégal bu du génn wala Sénégal du nouer benn partenariat. Mais souveraineté, xam nga souveraineté mooy. Xam nga
Sonko, dama lay wax lan la wax, dama lay wax lan la wax.
Rek xaaral, xam nga souveraineté mooy moom sa bopp. Mais est-ce que mën nga moom sa bopp? Est-ce que c'est-à-dire souveraineté ket la, da nga naan fii laa bëgg a yegg souveraineté. Léegi su ma yeggee fii ba am li ma bëgg, lépp lu may, lépp loo xam ne ci réew mi lay nekk, ci réew mi lay jógee. Maam sa lekk ak sa naan ak sa lépp, loolu mooy souveraineté alimentaire, énergétique, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Mais foofu tant même boo fa yeggee sax foofu da ngay soxla di maam Sonko, man gisuma fu mu liiruma fu mu bindee na Sénégal du am partenariat. Sénégal Sénégal du
Bindu ko, daf koo wax. Tey vaari gars yi dinañ la ko génneel. Dama ne Sonko dafa am leen loo xamante ni daf ko wax. Daf ne soxlawuñu ñun tubaab yi, soxlawuñ leen.
Soxla wu leen ci lan?
Ñoom dañ ne tubaab yi ñun soxlawuñ leen. Mu ne moom buñ ko joxee dëkk bu ko liggéeyee, tubaab bi sax ñooy mujj daw di ñëw. Parce que lépp luñ soxla ñoom ñoo koy mujj Est-ce que comprendre?
Wax na dëgg, bu ko liggéeyee.
Léegi dafa am relation boo xamante ni relation diplomatique lay doon quoi. Am relation, gis na nekkul que ni bu ma xaritoog États-Unis rek wala ma xaritoog France rek que ni France moom wala lépp lu mu bëgg laa koy defaral. Non, non.
Mais tey di nga xaritoog benn réew. Gagnant gagnant lay doon. Dina gis boppam si seen xaritoo, mais yow tamit di nga gis sa bopp si seen xaritoo quoi.
Mais yow Gaz bi, jàpp nga ne
Te instant yii nii, comme li ñuy wax, gis na nga ni.
Pétrole bi, gaz bi, ni ñu ko signé, jàpp nga ne loolu gagnant gagnant la?
Su doonu gagnant gagnant, lu mu doon?
Sénégal, est-ce que xam nga Sénégal lu mu ci am?
Par rapport ak
Sénégal, est-ce que xam nga lu ci pétrole bi, gaz bi, loolu gagnant gagnant nga?
Dama lay dégloo benn vidéo Sonko, bu fekkee ne kii waxo Sonko bañ ko invité, je pense que ni c'est à la 2STV xaw ma Sen TV, ñi koy expliqué commencement bi, lu mu njëkk a wax mooy que ni Sénégal pourcentage yu mu si am baax na, mais bañ demee ba si yàgg daf ne Sénégal pourcentage yu mu si am baaxul. Parce que chaque jour Sonko mooy tontuwaat Sonko.
Mais loolu évolution.
Te gis na, comme lu may wax rek, damay ñëw si relation diplomatie yooyu noonu. Gis na relation yooyu noonu.
Lan tey jii nii, lan est-ce que jàpp nga ne dem Diomaye foofu mën na saafara par rapport ak Sénégalais yi li ñuy dund foofu sa États-Unis, mais surtout wàllum koom-koom bi ñu fa war a waxtaanee ak sécurité bi?
C'est ça, parce que moom laay wax si relation diplomatique. Parce que moo lay permettre tey lu Sénégalais yi di mën a dund foofu noonu sax, ñi mën koo gérer carrément. Dina permettre tamit même Sénégalais yi, boo xoolee même ñu nekk à l'États-Unis, aux États-Unis, boo xoolee ba Sonko defee tweetam, ñu si bëri dañoo génnoon di wax ne Sonko nañuy sóoraale, am na yoo xamante ni waru koo def wala waru koo wax. C'est parce que du question dara, mais day impacter ñu nekk foofu noonu. Te lii nii ni dañ ko si remercier nag, ndax dina permettre mu xam ni maanaam ay relation entre les pays nii dina am loo xamante ni dina am lu bëri lu mu si mën a apporter quoi. Te yaakaar naa ni ñoom bis ni ki tey nañ ko mën a comprendre. Mais ñun yàgg nañ koo comprendre, di leen ko yàgg a wax. Mais xëy na ñoo après nañuy doog a comprendre réalité état, naka la état yi doxee, naka lan la état di soxla entre yeneen dëkk yeeg yeneen dëkk yi. Est-ce que Sénégal wala muy beneen dëkk, est-ce que mën na demal boppam moom kase? Non. Ndax tey bu fekkoon ni demal sa bopp yow kase, Sonko sax gis nañ ko fi ba si même relation yooyu noonu pour wan la ni soxlawu ma dara, lépp mën nañ ko amal suñu bopp fii. Demoon na ba classe Mauritanie. Demoon na ba classe Mauritanie. Mais tey jamono jii moo demaat bay tàggaat Mauritanie. C'est parce que si lay doog a comprendre que ni relation diplomatie dafa am lu bëri loo xamante ni mun na ko apporter Sénégal, mais mun na ko apporter dëkk bi quoi. Te ñoom ñoo ngi koy doog a comprendre, te loolu moom c'est à saluer quoi.
Merci beaucoup Babacar Diop, am na solo. Ayca, ñu daal di dem si affiche, dégtal leen programme bi. Waxtu wi daanaka daal dinay jeex. Ñu daal di dem si affiche si kanam, ñu daal di continuer ak programme public SNTV. Laata affiche yi di ñëw, jaajëfal bu baax a baax communauté publique SNTV nag. Boobee ba léegi ñu ngi topp, ñoom itam di ñu suivre. Si kanam tuuti, Ndak Samb dina fi ñëw, entretien avec à 15 heures, dalal Abdou Aziz Paye, mu nekk mine ak wàllum cellule, yore aussi wàllum mu ngi noonu leerul bu baax. Ñu daal di continuer. Waaw, maire de Kër, maire bu Gueule Tapée Fass Colobane. Kon mu ngi noonu, Ndak Samb moo koy dal bu 15 heures jotee. Après loolu itam, actu public, Ndak Samb dina fi ñëwaat dalal El Hadj Diallo ak aussi Abdou Ba, Abdou Salam Ba. Loolu bu 16 heures jotee lay doon. Programme bi daal di continuer, moom Ndak Samb dina fi ñëwaat ngoonalu réew mi à 19 heures ak timam Seeni Taal, Ndey Sow, Leyla ak aussi Cheikh Thiam, ñooñ lay dalal bu 19 heures jotee. Round up demee, Aïssatou Diop Fall dina fi ñëw ak Doudou Coulibaly, Omar Faye ak aussi Momo Ciss, bu 16 heures jotee lay daal di doon.